Bonjour, asalaamaaleykum Sénégal, dal ak jàmm seen Diallo Pro, votre chaîne de technologie. Leen bëgg di leen siyaar lu bëree bëree bëri, di leen bëggee seen siyaar lu bëree bëree bëri bëri. Tey dañ leen a indil benn option bu am important, benn fonctionnalité bu am important, nouvelle mise à jour de Wave. Moom mën na leen indi pour Wave. Dañoo indi benn mise à jour bu bees boo xam ne comme dañuy defar benn coffre boo xam ne ci Wave la nekk, boo xam ne mën nga ciy denc sa xaalis, comme yaa xool li nga bëgg a denc sa xaalis, comme saaru condamné la doon boo xam ne boo ci dugalee xaalis, li ko tàmbalee à partir de 100 francs ba 2 millions, loo ci dugalee ñu dencal la ko. Ya boo tàppee sa xaalis, boo tàppee sa dépôt, sa montant bi nga bëgg a di nga dëgg a dépôt, boo ko dépôt, après ñoom ñu teel la ko, ñu denc la ko comme ça condamné la ba heure bi nga ko soxlaa nga retiré ko. Avant loolu nag, képp koo xam ne abonné ko, na nga abonné, partagé, like la vidéo. YouTube nag ci gëj a dugal vidéo bi, gëj a dugal vidéo nag, ñu ngi tuub baax a baax a baax. Let's go nag, mu wan leen. Après da nga ñëw nii ci sa Wave. Après ngeen xam nga xamatu jég. Après bu tijjee ko, bu ñëwee de da ngay bu ñëwee fii nii nga ñëw fii ñu la bindal mooy fii dafa mel lii mel saaru calendrier, mooy fi la bindal coffre nii, fi la bindal coffre nii. Boo ñëwee fi ngay moo ngay cliquer. Boo cliquer, après gis nga fii da laa bindal coffre. Fii instant bi sama coffre dara nekk fi, da def nga ci xaalis. Après boo ñëwee fii mu bindal, mu defal la garder, récupérer, bloquer votre coffre. Fi mu bindal votre coffre est vide, appuyez sur garder pour commencer mettre de l'argent de côté. Après fii da ngay ñëw fii, boo bëggee dépôt, boo bëggee dugal xaalis ci coffre, c'est comme ça condamné la condamné. Après da ngay ñëw nga bës garder. Boo bësee garder fii, après fii day laaj montant bi bëgg a def. Bu la neexee nga def 100 francs, yaa xool li nga ci bëgg a dugal, la ci bëgg a dugal. Après boo bësee, instant bi sama compte amu xaalis, moo tax sama compte Wave dafa amul benn xaalis, moo tax bi ne ma solde compte principal 0 franc, solde insuffisant. Après fii mu bind la garder, récupérer sans frais. Moom bu la koy dencal ko comme ni application boobu ñuy wax Jusaab, ni mu lay dencal xaalis. Xam bu dee Jusaab la, day laaj booy dépôt, booy retire, day laaj frais, te day compliqué. Retrait bi dépôt day compliqué ci ku ko xamul. Mais bu dee bii la, fii nga ñëw, boo dugalee, maanaam exemple, bu dugalee 100 francs yi, fekk sama xaalis, sama wii am na lu ma 500 wala 200. Su ma dugalee 100 francs, da nga gis fii mu def bleu. Après fii option bi di ko def bleu. Après ma bës garder. Su ma bësee, après da lay laaj, da indi calendrier, indi la date, ne la ban date nga ko bëgg a retiré ak ñaata nga ci bëgg a denc. Nga ne 10 000 laa, comme 3000 laa ci laaj mooy sama option, moom laa ci bëgg a denc lu ma 3000 fii ba la 18, fii ba la 18 bii di ñëw. Après nga def sa calendrier, nga def 18, après nga di bës ok, bës ok ab ba activé. Après doo ko téyel, nga xam ne après ñu retourné ma wan leen boo ko bëgg a récupérer ni ngay def. Sa boo nee ba date bi nga ci defoon jot, nga bëgg ko récupérer, ma xam wala ñu après dañu far retour. Boo ñëwee après fii ngay bës récupérer bi, ngay bës ba bësee récupérer rek, mu retiré la sa xaalis, wàcceel la ci sa compte Wave directement, te doo ci sonn, te doo fay frais, sans frais la, doo ci sonn. Après nag mu retiré, mu récupéré waatal sa xaalis, nga jotaat la nga ci dencoon, nga ci jotaat, bu manqué benn dërëm. Te du te exemple dañuy kenn du la dagg benn frais, nga xam ne kenn du la dagg benn frais, lañ ci dencoon nga ci jotaat. Kon sama gars yi, vidéo bi loolu woon rek, di leen wax dig day ci yeneen vidéo. Di leen ñaan ngeen abonné, like, partage vidéo yi, am na solo trop, te ngeen bés te ngeen activé cloche notification ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën ci jot. Merci, merci à vous, jaajëf ci yeneen vidéo, jàmm si yéen.